Auzu billahi samii alim min iblis sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général des Mourides, ñoo ngi jox kàddu gi sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir, mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Sëriñ Basiiru, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Noo ngi yëkkati kaddu gi ci digalul Serigne Touba ak Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf. Noo ngi ñaan itam ci barke Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ba li mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci toolu islam bi nga xam ne mooy ma des naa wax ne mooy jëwriñu lislaam tey ci kaw suuf, liggéeyal ko Serigne Touba ci yoon mur bi mu àgg ci jàmm. Ndax sëriñ bi kàddu yii may wax nag moom ko sàmm di ko wax ci làmmiñam, muy loo xam ne dama ko jotle, waaye sëriñ bi ma ko wax ci làmmiñam naa ko jotle. Loole it mu wax ne yow président de la république maître Abdoulaye Wade, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di la dalal jàmm ci dëkk bi di Touba, di dëkku sëriñ Touba. Nga xam ne ñëw nga fi ngir ñaari anam, moo ñëw nga fi ngir doon gi nga doon njiitul réew mi, waaye ñëw nga fi ngir siyaare ko ci diggante sëriñam ak taalibeem. Sëriñ bi nag bala maa dugg ci kàddu yi, mi ngi lay xamal ne mboolem ñi mu bokkal sëriñ Touba ñëpp ñu ngi fii toog ci kanam, tàmbulee ko ci sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moom la def jëwriñam ci yoon wi, mi ngi ne toog ci wetam ci suuf ba tey ànd ko njabootu sëriñ Touba gépp. Xam naa du ñu mën a tudd ñëpp, waaye bu ñu tuddee ñenn ñi rek ñu mën a yóbbaale ñu ci des, ndax sëriñ Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi fi ci jataay bi moom itam di ànd ak moom jataay bi. Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom itam xam nga ne ni mu demee ci sëriñ bi di rakkam, moom itam mi ngi ci jataay bi toog ànd ak doomam sëriñ Abdoul Fatah Mbacké mu sëriñ Cheikh nga xam ne moo la gàttandu ci bunt bi. Sëriñ Abo Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy xalifaam ñëw na ànd ak sëriñ Abdoul Fatah ak mboolem rakkam yépp. Sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Souhaïbou moom itam mi ngi fi. Sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou it yónnee na ndaw. Sëriñ Moustapha Mbacké Abdoul Khadir itam mi ngi fi teewal fi waa kër Sëriñ Abdou Khadir gépp ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di ay sëtam ñëpp ñu ngi fi. Ak sëriñ Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada moom itam mi ngi fi, ak sëriñ Dame Atta Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Ibrahima Mbacké, ak mboolem nag njabootuk Mamour Anta Sali gépp, bàyyiwuñ kenn, waa Daaru Salaam, waa Daaru Muxti, kër sëriñ Afe, kër sëriñ Massamba, ñëpp ñëw nañ, fàttewuma kenn ndax bu ma limee damay juum, ak mboolem seexi sëriñ Touba yëpp. Ndax xam nga ne sëriñ bi bi ngay ñëw dikki gi da ko ñor lool, ndax ñor gi mu ko ñor itam weesuwut dundal la nga xam ne moom la fekkoon sëriñ Touba bàyyi ko fi, muy diine lislaam. Te diine lislaam ku ne xam na ni mu fonkee teral gan, kon ni mu ko waxoon bu ñuy jox ndigal ñu yëgle ko. Sëriñ Touba itam ku ne xam na ne ku mas a agsi ci moom ku ne la muy njëkk def mooy teral la. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci ñëw gii nga ñëw, te xam ne itam dikk gii nga dikk itam la sëriñ Touba waxoon ca Zarzara rek, inna allazina ila Zarzara qad qasadu siyaarati faaraxu daarayni aw zara. Mi ngi lay ñaan ci barke Sëriñ Touba sa siyaare bi tàbbi ci loola. Ndax Sëriñ Touba itam moo ñaanoon ci mët lu foofu sëñ ne yow suñu borom na nga jéggal te dimbalee képp koo xam ne ñëw na fii siyaare si ma, te moom mii nag moo fiy jëmmi Sëriñ Touba ci kaw suuf. Kon ma dis naa wax ne sëriñ bii tey mooy xalifatul islam, te doon gi mu doon Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba doonoon jëwriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne bi mu nekkee fii di Sëriñ Touba ba fii mu ne wuutu fi way juróom yu tedd ya ak magam yu tedd ja, lool képp la fas yéene doxal. Ndax dafa wax ne Sëriñ Touba dafa wax ne damaa ñëw ngir yeesal diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal diine googu nag mooy doon ab jëwriñ ci tool bi. Moo tax sëriñ bi boo déggee waxinam yépp mooy xamle ne jullit yépp benn la. Mooy la Sëriñ Touba daan wax ne yaar rek ñoo fi nekk, innamal mu'minuuna ixwatun, mu ne ak tey la, inna sheytaana lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne nax gi ci inna sheytaana lakum aduwwun nag mënta yàq tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun. Kon nag yaakaar naa Cheikh Sidil Muxtaar ba mu fi toogee ba tey Loolu képp la wax ne moom la fas yéene dundal te du ko bàyyi mukk, amul jeneen yitte itam lu may yeesal te toolu lislaam bii nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi. Serigne Touba nag ku ne xam na ne wax na ne ñi daa ñëw ci moom ñëpp ñaar rek lañ: ñi nga xam ne àdduna leen tax a jóg ak ñi nga xam ne àllaaxira leen tax a jóg, ndax yaar yooyu yëpp da ñoo ànd, mënu su leen a tàggale. Moo tax mu ñaanaloon wax ne képp koo xam ne ñëw nga ci moom laa li gharadin dunyawi fa innahu yakunu min al muqarrabin. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci moom te àllaaxira rek tax laa jóg, suñ borom daan la boole ci ñi ko gën a jege. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci moom itam te àdduna rek tax laa jóg, fa inna Allaha yukrimuhu maadaama hayyan, suñ borom daan la teral diiru ngay dund. Kon nag képp koo xam ne dangaa ñëw ci moom nag ngir yaakaar ci moom àdduna ak àllaaxira, bay boo sama xel dal bu baax. Ndax am na benn naar bu commencé fekkee ca Mauritanie, ca njaareem, fekk nit ñi bari lool, taalibe yi ñii di sàkku ndimbal, ñii di sàkku xetlu àdduna ak àllaaxira. Mu jaaxle ca mbooloo ni mu baree lu leen sëriñ bi mën a lijjantee. Mu ne ko Cheikh, sëriñ bi wuyu ko, mu ne ko innaha minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. Ñii àdduna leen tax a jóg, ñii àllaaxira leen tax a jóg. Sëriñ Tuubaa ne ko wa inna lana la laaxirata wa lula, àdduna am na fi, àllaaxira na fi. Kon nag Sëriñ Tuubaa noonu la daa doxee, na ko suñu waajuru teddoo waxe woon rek, Cheikh Abdoul Ahad wax ne ba muy liggéeyal boroomam daa mel ne ndab li nga xam ne dañ ko duy ba mu fees, tuuru ji ngeen di gis ci àdduna rek, loolu mooy li nga xam ne moo li feeñ ci àdduna, waaye la taxoon diisi duy ndab la mooy ëllëg te ak seegut. Kon Serigne Touba am na àdduna, am na àllaaxira. Kon nag Serigne bi wax na ne président mi ngi lay sant, yaa ngi mboolem ñi nga àndal ñëpp, bàyyiwul kenn, di la sant, di la gërëm bu baax, di fedd li itam sa digg ak moom. Ndax wax na bërki bii ci làmmiñam, wax ma ne boo agsee naa jot ñëpp ba xam ne sa digg ak moom lu yàgg la, lu rafet la. Ndax nee na booba jiitu na muy nekk ngay nekk président de la République, moom itam booba doonu gutoon Serigne Touba. Te nee na itam wax na ne lépp loo xam ne mas naa dox sa digg ak moom, lépp loo xam ne mas ngaa xam ne yitteema def nga ko na mu ko bëggee. Kon nag nee na sant na la, gërëm na la, tamit ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla defal la mboolem li ngay bëgg, te li nga xam ne yéen ko ci réew mi itam suñu borom jàppale la ci ba nga amee ko ko su njort. Nee na daal mi ngi lay sant, di la gërëm, di la xamal ne jàpp na taalibe gi ci yow, jàpp na wóolal bi nga xam dox na si digg yow. Kon nag xam naa ci gàttal, ndax jataay bi gudd na lool, te sëriñ bi ne ko Sëriñ Mountakha Mbacké di waxee rek, genn kàddoom moo gën suñ junni kàddu. Kon nag loolu rek la waxoon ne nañ ko ci jottali. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nga yàgg fee ñëw te yàgg ko fi fekk, te siyaare bii nga fi ñëw itam mboolem li nga ci doon séntu ak li nga ci doon yaakaar, Sëriñ Tuubaa defal la lu ci kaw sa njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.